Salaamaaleykum waa Sénégal, Modou Kémane Ndiaye Touba moo leen di nuyu. Di fas yéene def benn vidéo bu gàtt ci son excellence monsieur le président de la république Macky Sall. Fi may commencé nag moom mooy président, man de bi nga faloo ba fi may wax ak yow nii, wax dëgg Yàlla musuma ànd ak yow te musuma laa seetaan 5 minutes. Yàlla xam na ko, barki alxuraanu karim. Ndekete yoo ci ay erreur kese kese ci laa la contré woon, ay erreur kese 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 ci laa la bañe woon. Yàlla xam na ko. Mais ndeke nit ki soo ko gëstuwul munoo xam mooy kan. Te bi ma gëstoo ba xam lu ma xool ci yow, xam naa ne yaa ngi liggéey. Yàlla xam na ne xam naa ne yaa ngi liggéey, ndax damaa topp Ndakaaru gi kese, ndekete Ndakaaru doomu du Sénégal. Wallaahi bi ma gëstoo ba xool xam naa ne yaa ngi liggéey. Te bu la kenn tax arrière nag, barki alxuraan musuma ànd ak yow. Foo mas a taxaw du ma fa taxaw, télé boo mas a génn ma sappe ko. Ndekete yoo ay erreur képp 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 ci laa la bañe woon. Te bëri naa ci ay moroom di leen wax ne nag neneen yéen ñi nga xamante ne da ngeen a contre Macky Sall te xamu leen lan moo tax ngeen contre ko, dem leen ngeen gëstu ji kan mooy président Macky Sall. Bu ko defee da ngeen xam ndax jar naa contre wala jërut a contre. Barki Serigne Touba musuma laa woteel, waaye billaahi yàlla na nga am deuxième mandat bii, yàlla na nga ko gañe. Barki Serigne Bamba yàlla na nga ko gañe. Man ne képp ku ma xam wala ku ma yilif, maak sama jabar nga xam ne maa ko yilif, barki Serigne Bamba yow la ñu woteel. Incha allahu rabbi yàlla ñu ko fekkee ak jàmm, yàlla na nga ko gañe.